Maaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi. Di tàmbalee xibaar yi rek ci seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci réew mi yëpp, rawatina ci yenn gox ci diggu réew mi ak ci bëj gànnaar rek. Waaye nag tàngaay bi dina desandi ci réew mi, rawatina ci biir dëkk bi. Température yi dina yéeg ba ci 40 degré ak benn ci yenn gox yi. Bu nemee ba ci côte Sénégal bi nag, rawatina Dakar ak Ndar ak Ndakaaru, foofu température dañ fi daw dalandi, ba tax na tàngaay bi duñ ko nemmeeku. Bu njàllee ci biir xibaar yi nag, tàmbalee ko ci image sat yi, niñ ko seetluwee ci semaine yi weesu, dafa xaw a am wuute nag ci daanaka altine ak tey gi, ndax asamaan si dana leer bu baax ci réew mi yëpp ci altine gi jëm ci talaata gi. Bu njàllee ba ci prévision guddi gi, gis nañ que ni ngelaw li mi ngi wéy di jógee bëj gànnaar. Ngelaw loolu nag nga xam ne moom mooy jógee bëj gànnaar daf fii indi seddaay goo xam ne dana des ci dëkk bi yëpp, rawatina ci booru Kaffrine jàpp Kolda, ñu ngi fi xaarandi 10 degré ak juróom benn, 10 degré ak juróom ñaar diggante Mbour jàpp yenn goxu bëj gànnaar gi muy Linguère. Waaye 10 degré ak juróom ñett nag dana bëri ci dëkk bi, rawatina ci booru Casamance, Ziguinchor ak Sédhiou. Waaye nag jàll ci diggu dëkk bi, lu ci mel ni booru Thiès, Louga ak booru Fatick. Dakar nag, comme niñ ko nemmeekoo fan yëpp, fa la tàngaay bi di gën a, fa la température bi di gën a kawe, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñaar ci booru Dakar. Loolee nag mooy wane que ni seddaay bi dana xaw a néew ci booru Dakar. Bu ñu jàllee ba ëllëg mbokk yi, ci daanaka talaata bi, asamaan si dana leer ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci booru penku bi jëm ci bëj saalum bi. Ba tax na jant bi moo fi gën a fës, waaye dinañ ami niir yoo xam ne dana doxantu diggante bëj gànnaar gi ak li jëm ci wàllu côte bi booru Dakar. Niñ ko waxee léegi ci tàmbali bi, température yi dana wéy di kawe ci biir dëkk bi ak ci penku bi, ba tax na température yi dana dalee ci 30 degré juróom-ñaar ci diggu dëkk bi jëm ba 30 degré juróom-ñeent. Waaye pic bi nag dinañ ko seetloo fële ca Kaffrine, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak benn, donc muy température bi gën a kawe ci journée talaata gi. Bu njàllee ba ci sow bi, niñ ko seetloo ci fan yi yëpp, sow gi foofu la température yi di dalee, muy tàngaay boo xam ne dina néew lool ci booru sow bi, rawatina ci booru Ndakaaru jëm nag li nga xam ne mooy booru Ndar. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñett, 30 degré ak ñaar ci booru Thiès, 30 degré ak benn nag la ñuy xaarandi ci booru Saint-Louis. Mbokk yi nag, ci tënk rek, niñ ko seetloo ci fan yi wees yëpp, tàngaay bi dana desandi ci biir dëkk bi, waaye li jëm ci diggante Ndar jàpp Ndakaaru, foofu daanaka tàngaay bi dana néew lool, ndax temps bi dana agréable. Bu ñu jàllee nag ba ci guddi gi jàpp bëset bi, seddaay la boo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci Kaffrine jàpp Kolda ak gox yu bëri ci diggante diggu dëkk bi ak bëj gànnaar yi. Lii nag moo doon xibaar yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen.